Nguur gi, waaye nag bàyyi xel itam que ni projet de coalition day jaar rek ci daa bi nga xamante indi ñàkk a déggoo seenu biir.
El Hadj, bu ñu interroger l'histoire, dafa mel ni fii ci Sénégal, coalition bu nga xam ne opposition bi taxawal nañu ko rek, dafay am ñu rucceeku, coalition ba tas. Ndax lii mën na nekk seen local yi ñu dëgmal ak lii ñu namm?
Non, xam nga, élection locale dafa aajowul pratiquement coalition. Parce que tey bu ñu yaakaaree coalition gox-goxaati, bu ñu yaakaaree Khalifa Sall, ñu ni Khalifa Sall mënta dem ci élection, dafay daal di commencer wàññi moral ak ardeur bi nga xam ni moom la ñu représenté Saint-Louis wala Fongolimbi wala Sëggi Bandonkoro am. Alors que du yoon. Xam nga la mooy yoon? Lii ñu xam ni élection locale la. Élection locale, man bu fekkee dama bokk ci benn parti wala ma bokk ci benn mouvement citoyen, ma nekk ci benn dëkk, man sama dëkk moo ma concerné. Du ma xaar ndigal yu bàyyeeku ci sama parti, parce que Khalifa Sall bi jiitee parti bi wala Ousmane Sonko xamul li xew Fongolimbi. Man mi bokk ci Pastef wala ma bokk ci mouvement jàppal ma jàpp, may xam ci sama localité est-ce que damay ànd ak parti Malick Gakou, est-ce que damay ànd ak parti Déthié Fall. Ñu xool est-ce que en tout cas li jaadu mooy ku mu ci mën di doon nga bañ a jiital nguur ca sa localité. Benn objectif dong doon lu la yitteel mooy changement. Changement ci maire yi nga xamante ni bii man toujours moom lay ñaax ñi am mouvement ak ñi nekk ci gox goxaati, bu ñu déglu kàddu yi bàyyeeku ci seen ay leader, parce que leader yi tey mënuñu créer alliance de ñi nekk Dakar gii nii. Mbaye Abdoul Mbaye, Khalifa Sall, Ousmane Sonko, Déthié Fall, Bougane Gueye Dany ak ñeneen ak ñeneen, mënuñu créer alliance du moment bii nii. Donc ci gox goxaati ñoom ña fa nekk dañu jéem ut seen ay alliance pour indi ay changement ci soppi maire yi nga xam ne ñi ëpp ci ñoom yàq nañu seen ay localité, boole ci nag arrogance boo xam ne kenn xamul nu mu demee, parce que arrogance mënut a weesu nga nekk officier état civil, ñu sant la képp ku ñëw na nga ko defaral certificat de résidence, nga jël loolu def ko pouvoir di ko xeexe, di ko jaay nit ñi doole. Ñoom maire yi seen incompétence, seen tële, seen xayadi feeñ na ci certificat de résidence yi déjà. Doon na wane ni beneen kayit boo bëggaatoon da doon jafe foofu ci seeni ay maires yi. Wane na ko, wane nañ ñoom ay buur ay bumbi lañu. Donc ñu nekk ci gox yi ñooy créer seen coalition locale pour indi ay changement ci seen ay localité. Mais vraiment ju bañ ko xaar ci ñi ñuy nekk ci mag ñi, parce que affaire de quartier la.
Cette fois-ci ñoom fan la ñu mën a jaar ba seen coalition bi doon lu mën a taxaw, vu que ne saa buñ ko essayé rek day mujjee tas?
Est-ce que dina mës a taxaw? Est-ce que am nañ yoon bu ñu mën a jaar? Mais coalition, waxoon nañ fi coalition ci ay élections législatives boo xamee ni je pense c'était depuis 2000, depuis 2000 coalition. Daf boo xoolee dafay effrité wu. Du ñuy dem ci benn coalition boo xamee ne moom moo porté le président Abdoulaye Wade au pouvoir en 2000. Large coalition. Nga xamee ni ci bari ànd ak moom. Ñu dem ba ci biir ña mu àndoon ci biir coalition bi, ñii mu defoon leen premier ministre, ñii mu defoon leen ay ministre, ñooñu commencé génn. Ñu dem 2012 également, large coalition moom moo am gannaaw deuxième tour pour ki nga xam ne moom mooy président Abdoulaye Wade, plutôt Macky Sall. Mais dem nañ ba ci biir ñi mu bokkaloon ci coalition bi am ñoo xam ne dañ cee génn. Mais ci lu jëm ci wàllu ay élection ci sur le plan local, territorial, nga xamee ni question de mairie la, di nga gis ñoo xamee ni rien ne devrait normalement les rassembler. Kii bokk Benno Bokk Yaakaar dem le parti au pouvoir ou la coalition au pouvoir, kii bokk par exemple Parti démocratique sénégalais, mais ñoom sur le plan local ñu lëkkaloo ne ni ñun de dañoo jàpp ni kii nga xam ne moom moo nekk Parti démocratique sénégalais, moom lañ jàpp ni moom moo gën a nekk ci wàllu tànn ki nga xam ne moom moo war a jiite pour li nga xam ne moom mooy mairie bi. Donc sur le plan local, coalition pour mu taxaw actuellement, dañuy nax seen bopp, coow lay bari. Ñoom dañuy naxante seen biir. Ne dañuy ànd Malick Gakou ànd ak je sais pas Déthié Fall ànd ak ex, dañuy naxante seen biir. Et en fait naxante boobu ñuy naxante seen biir, dañu jàpp ni sénégalais yi ñoom itamit liñ naan les sénégalais ne sont pas dupes. Parce que sur le plan local, ku ci nekk tey bu ma bëggee choisir Mambay, du ma xaar ñu ne ni Bougane Gueye Dany bu gëm sa bopp moom, tant que sampul Mambay en tant que candidat ca localité bi mu nekk, kon Mambay mënagul nekk candidat. Ce sont des élections territoriales mais à suffrage universel direct.
C'est le citoyen moom mooy choisir kan moo war a nekk ki koy jiite ci collectivité territoriale boobu muy ci commune yi. Donc coalition yi moom, Mambay, ay naxante la bu dee waxante dëgg.
Ay naxante la. Jaajëf. Laata ñu jàll si tàggat yaram, dañu lay bàyyi nga dem, xam naa rédaction bi mu ngi lay xaar.
Ba ci kanam rek, incha Allah.